صل أبدا على الذي تقديمه قد أبدا، سيدنا محمد وسلم والآل وصحبه بكل مسلم. يا الله يا نافع صل بسلام على نبيك المذاذئ ظلام، سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل. واجعل به هذا النظام خيرا نظم وذاذ لسوانا ضيرا. يا الله يا أحد صل عني على النبي المصطفى بالمني وآله وصحبه وسلمي ومنطقي سدد وقلبي علمي. يا الله يا لطيف صل أبدا على الذي بك اهتدى وأبدا، سيدنا محمد وسلمي وآله وصحبه وكلمي. يا الله يا لطيف صل في أبد على الذي لك يقود من أبد، سيدنا محمد والآل وصحبه بالتسليم يا مآلي. يا باقيا أغنيتني أن آتي بك وصمت عن أذى جئتي. صل بتسليم إنما على النبي. فيها كثير ماكثا في وطني، واجعل ممري ظائرا وباطنا لطيبا عبدا شكورا قاتنا. وصل يا ودود ولتسلمي على النبي الآسمي العالمي. سيدنا.
ذلك هدى الله، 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 ذلك هدى الله،
وتزكي جزالي
ذلك هدى الله.
Ay dëggal lool.
ذلك هدى الله.
Ci kaw ñu màggal Baay Sidi borom xaas.
ذلك هدى الله.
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 Ay yaa nu moom.
ذلك هدى الله.
Ay na la kay Sidi jaral.
ذلك هدى الله.
Sidi Mbacké. Mbàkke yow laa nu am, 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 moom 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 laa nu am. Bari ci amul woon dina yem lool. Ana Baay Faal yee. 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 Baay Sidi Baay Fall. Baay Sidi Baay Fall. Baay Sidi Baay Fall. Baay Sidi Baay Fall. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Alhamdulillah ki may Baay Sidi xamal bu wér te di ma may.
Yoon waaw, yoon, yoon, bàyyi la foofu yoon, jàmbaar.
Xewal ci barke ki mu xëy jëmbalu doon di xewalam Baay Sidi ñu gaañi diine jege na la. Ñu gaañi diine jege na la. Ah, na la ka Bambay jaral. Ñu gaañi diine jege na la. Ah, na la ka Bambay jaral.
Mbokki jullit yi, tey ji nag dëppoog le 26 septembre 2021, daje tamit ci weeru wolof muy 18 fan ci aw safar. Ñi ciy santale Sëñ Tuubaa Yàlla ci reñaan gi mu fi reñaane woon, dem ci géej gi, dellusiwaat, liggéey woon, jariñ jaam ñi. Tey ji nag ñu tax ak yenn jëwriñ ju bokk ci Sahadatu Daarayni, waa kër borom xaas bu Tuubaa Ngaay, ñu koy wax soxna Ndey Ami Kan. Kon soxna si, ñoo ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay.
Tey jii dañu ñëwoon nag tey ngir laaj la rek, maanaam màggal yi la fi fekk yëpp ak gi nga xamante ni tey moo fi mujjagun ci màggal gi nga mujjagun a def, noo ko dunde?
Màggal gi moom, macha Allah, neex na. Màggal bu nu mës a màggal rek, tey moo ko dàq. Gis nañ ci loolu, kontaan nañu ci suñu sëriñ. Wax dëgg Yàlla, lépp mat na, ñëpp bég nañu, lépp mat na.
Maanaam seen diggante nag wàccuwaay yi nag, bi ngeen koy waajal di ñëw.
Bi ñu koy waajal di ñëw, Yàlla def na ci xéwal ba ndugg nañu ndugg moo xam ne, macha Allah, andi na ay gàttit, teg nañ ci alal ji nga xamee ne ju bari la ngir jéem a dab suñu bànneexu sëriñ. Yaakaar nañ ne biñ ko joxee nag, am na ci mbégte. Waaw, kontaan na moom, macha Allah.
Maanaam addiya yi yëpp bi mu dajee, maanaam jaayante ngeen ko doon def wala da ngeen koo bokk, kenn ku ne yëkkati ci sa ñaq di ci def ngir jëmmi sëriñ bi?
Waa, ñëpp danoo jaayante, parce que Baay Faal yi ñoo danoo jaayante ba sës. Yaay Faal yi indi nañu, borom takk der it ñëw nañu, macha Allah, ñëpp daal jóg nañu, ñëpp.
Daal seen ànd nag jëwriñu góor yi lépp taw feexe.
Waa, lépp taw feexe na, góor ñi yërëm nañu jigéen ñi, macha Allah, zéro.
Ci wàllu liggéey bi nag ak waañ wi?
Waañ wi, góor ñi takk nañu, ñooy raxas, ñooy bale. Ñun jigéen ñi togg rek la ñu am. Wàcce nañ ñu lépp, lépp yomb na, lépp yomb na ci ñun yaay Faal yi.
Waaw, maa ngi sant Serigne Touba bu baax a baax, di xamal ni moom bis bi dafa nekk bis bu xam ni moom loo ci def rek moom mënoo daj bis bi, ndax Serigne Touba dañoo fàggul lépp, defal ñu lépp. Sàllaaw nag li nga xam ni moom mooy wàllum bis mi, ci wàllum segg kafe geeg defar meew ak comme ni nga ko waxee ay wasak yooyu nga xam ni daal day nekk yu tàng yooyu noonu, nekk ay ndox yu tàng. Yàlla suñu borom ñun la ko Serigne Touba jagleel. Waaw, ñu nekk seen taxawaay daal ci mbir mi. Waaw nag, tey ren incha Allah am na ñu ci taxawee taxawaay bu ëpp solo, ndax moom comme li ñuy wax tànk sëñ bi rek amul tànk ginnaaw, tànk kanam la. Ren segg nañ lu doy, kafe gu doy, ndax démb ba tey kafe gaa ngi dox, macha Allah. Instant yi ñu ngi nii di waajal was wi, incha Allah rabi bu nu xewloo ba pare rek, ci kàttanu Serigne Touba dañ ko tàmbalee séddale. Guddi guddi gi jàmm tamit, bu neexee Yàlla suñu borom dinañ def lool di meew, teralee ko guddi gi, màggalee ko bis bi, incha Allahu rabbi.
Nag ak ki nga xamante ni mooy sëñ Omar Gueye, di jawriñu Touba Sagata, jiite fa mbooloom sëriñ Sidi Mbacke borom xaas mi nga xamante ni moo fa nekk. Ñu nekk ak moom nag depuis barki démb ba léegi ci biir kër sëriñ bi, mu ànd ak ñun ci taxawaay yi ak lépp. Kon sëriñ Omar, asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, ñoo ngi lay nuyu bu baax, di la ziar, di la laaj maanaam wàccaayu màggal gi, noo ko doon waaje yow ak njaboot gi la sëriñ bi booleel ci Touba Sagata.
Waaw, màggal gi, waaw, di sant Yàlla, di sant xaar Serigne Touba Xaadim Rasul rek, di sant Serigne Sidi Mbacke borom xaas. Waaw, màggal gi nag moom daanaka comme nim ñu ko daan waxee rek, bis yëpp daal daanaka mën nañu ko bàyyee nañu ko ba mu des bisub Serigne Touba bi, ndax nee na amul benn bis lu dul Serigne Touba. Moo tax it ñun waa Sagata, ah, wax dëgg Yàlla, amuñu lu dul moom. Bi mu ñu waxee màggal gi tamit, jàppatuñ dara, sunu xel ak sunu xel ak sunu xalaat yëpp ci màggal gi lañ ko def, ndax màggal gi lañu am. Léegi nag li ci des daal mooy dañ koy sant rek, parce que ñun daal suñu amee dara ci Serigne Touba, moom moo ñu ko sedd, ndax moo ñu xamal kuy Serigne Touba. Ba tey lépp loo xam ne jëf nañ ko ci màggal gi wala ñu jéem koo jëf rek, xeeb nañ. Di ñaan Yàlla kay mu kàttanal ñu ak tout tànki Sagata yëpp ak mboolem bokki taalibe yi, ñu gën ñoo dooleel rek ba lu nu mën ren rek, bu déwénee ñu mën lu ko ëpp.
Waaw, loo ñu mën a wax tey ci màggal 2021?
2021 xanaa neex rek, macha Allah. Gis fii loo xam ne mosuñu koo gis, parce que gis nañ fi daal loo xam ne daal yéeme na daal. Kaamil yi, alxuraan yi bari na si ñu koy wàcce fu ne, daayira jóge fa ñëw wàcce si kuréel xasida yi yaatu na. Sa wax dëgg Yàlla, lépp am na si loo xam ne lu bees la. Kon daanaka mën naan la loolu moom dara gën koo kawe ci màggal gi. Te liñ si gën a kontaan mooy maanaam li Serigne Touba digle ci màggal gi rek lañ fi gis: jàng xasida, bernde, joxe ay wàccuwaay, baalonte ay àq. Ci ñun 3 fan yi fi nekk yëpp loolu lañ fi gis.
Waaw, noo ko dundee ak absence su soxna Fatou?
Waaw, feeñ na ci bu baax, ndaxte wax dëgg Yàlla bis bi daaw ko tardé, bis bi Yàlla sàkk daf ko fi daan fekke, doon si jàmbaar lool. Xanaa kay ñu koy ñaanal Yàlla rek, lépp loo xam ne nii mas na ko jëf si yoonu Serigne Touba yi rek, ñu fekk ko fa mu tëdd.
Allahumma amin.
Salaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi taxaw ak jëriñ Lamine Sène, moom mi géré wàllu audiovisuel. Sëñ Lamine, ñu ngi doon sàkku ci yow ay questions yoo xamante ni si maanaam mi ngi jëm ci wàllu audiovisuel, comme que yow yaa ko géré. Sëñ Lamine, nan ngeen préparé màggal gi?
Salaamaaleykum, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe maam Cheikh Ibrahima Fall. Gàcce ngalaama maam Sidi Mbacke borom Xaas. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, Di yaa ñaanal Maam Sidi Mbacke suñu yaakaar tey ëllëg mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaw, ñun ñu yor wàllum audiovisuel bi moom, ñun moom saa su ne rek ñu ngi ci li ñu sëriñ bi sant. Li ñu sëriñ bi sant mooy saa su ne rek lépp lu mënti xew rek muy jàll ci net beeg fépp ci àdduna bi, xam nit ñëpp di ko gis, ndax ñu xam ne ñun loolu mooy suñu liggéey. Te gars yi man ak ñi ma koy àndal ñu ngi ciy def ay liggéey yu mucc ayib yoo xamante si ni ay jàmbaar lañ, ndax lépp lu xew rek ñu ngi koy jàllale partout dans le monde, ñëpp ñu ngi ciy teg seen bët. Waaw, ba ci màggalu ren gii rek ñu ko doon waajal nañ ko, am na ay documentaire yoo xam ne jël nañ ko avant màggal bi ne ginnaaw suba la màggal bi, ñu ngi dawal lancement bi, projection bi pour maanaam surtout documentaire bi pour gars yi mën a abonné ci page YouTube bi ak fépp foo xam ne suñu ndaw yu géré maanaam wàllum kii bi ñoom ñoo ngi ci, gars yi abonné foofu, lépp lu topp ci lii bi rek ñoom dinañ ko gis. Documentaire yu am solo yoo xam ne buñ ko teewloo di ngeen gën a xam kan mooy sëriñ bi, di ngeen gën a xam kan mooy sëriñ Sidi Mbacke borom xaas. Waaw, di wax ni ay bisañ ci suñu kanam dinañ ko waajal, waajal bu baax, waajal bu rafet boo xam ne benn information du leen rëcc, benn dara du leen rëcc ci wàllum lu jëm ci audiovisuel yi. Di leen sant, di leen gërëm, di wax ni liggéey bi rafet na, yàlla nañ ko yàgg a taxawee na ngeen ni ay déwén yu bëree bëri yu ànd ak ay xéewal yu saawaan baawaan ba li ñuy liggéey àdduna bi yëpp di ci jot ci barke Maam Sidi Mbacke borom xaas. Jërë ngeen jëf, kontaan naa bu baax.
Jërëjëf sëñ
Waa kon alhamdulilah la ñuy ubbee suñuy kàddu. Noo ngi nii taxaw tey nag ci turu jëwri kanamu jëwriñ général ki nga xamante ni mbooleem sëriñ bi li muy yaatu yaatu, li ko tàmbalee Ngaay Mexe, Ndar, Sagata, Louga ba biir Ndakaaru, fépp fu ñuy dégg njabootuk sëriñ bi, bu sëriñ bi jëmmam ji ne way rek, jëmmam ji bu taxawee da koy wecci. Kon nag ñu di ko nuyu te di ko dalal jàmm, di ko wax ni ko jëwriñ ñoo ngi lay nuyu bu baax te di la ziar. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam Bado.
Waaw, dañ la doon laaj rek tuuti ci wàccaayu màggal wi nga xamante ni mooy màggal 2021 dëppoog le 26 septembre 2021. Ñu doon la laaj wàccaayu màggal wi noo ko doon waaje.
Ah, waaj rek comme ni ñu ko daan waaj rek. Ren waaj nañ ko waaj daa gën a fawxoo waaj buñ ko mos a waaj. Waaw, ndax tey ku fi ñëw moom gis nga li fi am lépp. Waaw, ku ñëw rek teg nga ci sa bët ci li fi am. Waaw, ñoo ngi sant bu wér nag. Waaw, ndax lépp nag ñun duñ ci dara, lépp sëñ bi la rek, ndax moo nu dooleel, moo yor doole ji te mooy dooleel, te moo nu dooleel ban mën lii. Waaw, te yàlla na ko gën a mën.
Waaw, ñu gis ni mel na ni dalaa booleeg mbooloo, sa digganteeg mbooloo mi laaj bi metti na wala joxe bi ñoom sawar nañ ci?
Ah, joxe bi sawar nañ ci, sawar nañ ci, joxe bi sawar nañ ci moom, ay jàmbaar dëgg la moom, ñoo ngi góorgóorlu bu baax, loolu laaj dinañ ko joxe. Waaw.
Tey ñu ren ñu gis ni da ngaa yokk sa loxo bu baax, ndax sa addi yegg na ci ñaari nag, genn gileem ak mbooleem lépp loo xam nit da ko fiy naan wala lu ñu war a jëfandikoo ci mbir. Ñu doon la laaj loolu, maanaam coordination boobu nu mu toll woon ci yow?
Ah, man xam nga nekkuma fi, dama fay ne ñu ko waroon na coordonné, ñoo coordonné, ay sëñ Mbacke, ay Baye Ndiaga, ay ñoom Ibrahima Dia, daanaka ñoom ñoo coordonné lépp. Waaw, ay jàmbaar dëgg la.
Léegi bi nga dajeeg nag mbooloom sëriñ mi, noo gisee màggal?
Ah, mbaa neex rek, bég tey bëggalee comme ni ko sëñ bi waxee. Waaw, lépp yaatu na, lépp mat na, neex na trop. Sant sëñ Tuubaa wér a wér.
Waaw, kon jërëjëf, jërëjëf yaaram. Waa asalaamaaleykum wa rahmatullah. Comme niñ jógee léegi ci jëwriñ général nag, ñoo ngi ci jëwriñu soldaar yi, ñu di ko wax Serigne Mor Fall, muy doomi Baye Sidi, maanaam nekkan dongab laxasaay ci biir këram ba wëlbatiku fi dugg quartier nekk soldaar tey. Ren ji nag mu ànd ak mbooloom soldaar yëpp, ndeysaan feeñal jëfam, tàmbalee addiyaam ci gileem ba ci kaw ba ci suuf. Ñu la doon laaj Mor, coordination boobu ak mbooloo mi la sëriñ bi booleel, noo doon dundeek ñoom ci wàccaayu màgg?
Waaw, sunu baay, bala ñuy commencé wala ñuy wax dara, dañuy santaat Serigne Sidi Mbacke borom xaas bu wér, di leen sant yéen ñi nga xam ne maanaam waxukaay gi ci yéen lay jaar tamit di dem ci mbooloo mi ñëpp bañ mën koo dégg. Wax ci sëñ Sidi maanaam du yomb, ndax fi mu jaar ak ñun la, ndax ku la yaral sa bopp rek mën a wax ci moom dara, ndax dañ naan yar baa tax, waaye ku mu mënti doon ci ñun tamit mën ngaa seede ci moom loo xamante ni tey waaw day daj àdduna wala àdduna dañ koy dégg. Def na li muy def ci ñun, yar ñun ñu war a yare, génnewaat ñu dem sas ñu beneen mission, muy maanaam dem jaxasoo takk der yi pour mën a liggéeyal Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Daanaka ba mu ñuy ñaanal tamit fekkee nga ko, ñu bari fekkee nañ ko, waaye xalaatuñu woon lii tey, man mi sax xalaatu woon ma lii tey. Te ca daara ja la ma commencé wooyee général, ñëpp di ma ko wooyee. Kon maanaam lu mu gisoon la rek ak lu mu bëggoon.
Waaw, mu mel ni daan nga jëf ci keppaaram, waaye màggalug ren gi nag dalaa booleeg ay soldaar, ngeen feeñal fi jëf joo xamante ni boole ngeen ci ñi njëkk a indi gileem ci kër sëriñ bi. Loolu ban tolluwaay nga?
Waaw, pour bëgg soldaar yi dab gaay rek, dama bëgg ñu dab gaay rek, comme ñun dañoo xawoon a yéex, ñu dab gaay rek. Ba mu leen ko waxee ñoom tamit sawar nañ ci lool, ne ñu bari ñu, waaye bu fekkee ne maanaam jëf ji doyul sax, Dinañ yëkkatiwaat li ñu am ñu boole ko ci. Ma leen di sant ñoom au passage, parce que man mënuma dara, bu doon man ak man kese dara du sotti, waaye ñoom ñoo ci jéem tekki seen loxo ba lii lépp sotti tey. Am na ñoo xamante ni joxe nañ seen sas, mais dañoo jëkkatiwaat leneen teg ko ci, maanaam pour bëgg mu mat.
Kon mu mel ni màggal gin la njëkk a booleeg mbooloo, kenn ku nekk di jëf, kon noo dunde màggal gi tey?
Mbégte kese, boo gisee li fi xew ci subaak léegi nga xam ne maanaam mbégte kese la, ñëpp a bég. Waaw, ñi ñëw ñi ñëwul ñëpp a bég. Am na benn accident, damaa woo téléphone, dafa wax bay jooy, barki Serigne Touba, ndax bég te daa joxe addiyaam ak lépp, waaye Yàlla dafa dogal dafa ñëwul ndax service, mais bég nañ trop. Waaw, sant nañ trop ndax maanaam tawfeex ko sëñ bi booleel ñu mën a laaj jàmbaar yi ñu joxe, waaw, takk ko indi ko fii, te ñoom ban ko joxee lañ ci fàtte. Kon màggal gi màggalu mbégte la, di ñaanal ci barkeb Serigne Touba, ci barkeb Serigne Sidi, bu déwénee mu nekk ay oto ñu ñëw fii gaare ko buntu këram, ñu naan soldaar yi ñoo defar lee Serigne Sidi. Loolu lañ bëgg bu soobee Serigne Touba.
Jërëjëf Fall.
Mbokki julliti, mbokki taalibe yi, ñi ngi wax ak kenn ci jàmbaari Serigne Sidi Mbacke borom xaas, ñu naan ko jëwriñ Ndaama, dëkk ca Ndar, nekk ca koñ bi naan lew na, nekk fa jëwriñ di fa liggéey liggéey bu rafet. Jëwriñ Ndaama, ñu ngi lay laaj màggal gi nan nga ko waaje ak bisa tay bi nan nga ko dundee.
Waaw, waaleykum salaam mbokk taalibe yi, ñoo ngi siyaare ñëpp di màggal ñëpp, di leen jaajëfalaat yéen ñi nga xamante ni yéenay taxaw liggéey bi ni mel ngir fësal liggéeyu Serigne Sidi Mbacke borom xaas. Di ñaan sama borom defal leen ñu dégg leen fi ñuy dégg international bi. Di ñaanal suñu kàddu comme ni ñu ko daan waxee rek, Serigne Sidi Mbacke suñu borom bàyyi ko fi, gën ko dëgëral mu ànd ak wér, te liggéey bi mu naan liggéeyal maam suñu borom mottali ko ñu ànd ko ak njaboot gi yëpp. Waaw, di jégaluwaat ci kàddu yi ñuy yëkkati, ndax ñun daanaka yëkkati kàddu waruñu, ndax ay jaam rek lañu gën a doyati ci kër Serigne bi. Waaw, di wax nag ci suñu kàddu jëwriñ Alpha Seye, di ko jaajëfal, di rafetlu taxawaayam, pastefam, njàmbaaram. Man li ma koy wax rek ne ko ku ñëw fii sax bu naree nekk yaafus, bu la gisee sax yaafusam dafay daal di réer, ndax pas-pasam ak bëgg-bëggam ak doyloom sëriñ bi dara ñoru ko lu dul Serigne Sidi. Day faral di wax sax si ay kàddoom naan moom kenn neexu ko, bu kenn neex sëñ Sidi rek ko neex, te sëñ Sidi nag moo neex ñëpp. Nag dañuy sant Yàlla bi ñu booleeg sëriñ bu mel ne Serigne Sidi Mbacke borom xaas, ndax sëriñ bëri na waaye am Serigne Sidi daa jafe lool, ndax ni muy sàmmee njabootam, njabootam du nu ruur te ñëpp ay reg. Waaw, ñoo ngi ko ci jaajëfal di ko ñaanal, di sant mbooloo mi nga xamante ni ñoo ànd ak sëriñ bi liggéey bi, rawatina jëwriñu Alpha, njaboot gi nekk ci gannaaw doon ay jàmbaar, doon ay borom bëgg, borom pas-pas, bëgg Serigne Sidi, te seen yéene yëpp mooy jëfal Serigne Sidi. Te wax ne ñun tàmbaleegul sax ci jëfal Serigne Sidi, ñun dañoo jàpp ne képp ku jëfal Serigne Sidi rek ñun ñoo la war a fay, ndax kër Serigne Sidi lu fa war rek ñun la war, ñun ñi ay jàmmam ñun la war. Moo tax ku fi jëf rek ñun ñoo la amee njukkal, ñoo la war a fay, ñoo la war a jaajëfal. Waaw, ndax ñun la war lépp suñu kaw. Waaw, màggal gi moom waajal nañ ko comme ni ñu waxoon sëriñ bi rek daaw, ne ko nag ñu ñaanal déwén ñu am tawféex te am doole ju kawe suñu njort ba mën laa jëfal. Waaw, suñu borom mottali na. Waaw, ba mu duggee ci noppam ci la am njort ne mat na, ndax man na, ndax ku xool màggal gii rek ak bi weesu xam ne ñaanu daaw nangu na, te ñoo ngi koy ñaanaat lu faw lu ren ngir bu déwénee ñu mën ko jëfal lu kawe suñu njort ñun ñëpp. Màggal gi ren nag dund nañ ko, yëg nañ ne Serigne Touba moo ngi suñu biir, yëg nañ ne Serigne Touba lanu àndal, yëg nañ ne ki ñuy liggéeyal ndaw Serigne Touba la, da di son doon Serigne Touba bu sotti nag. Waaw, neexut a xam nag ndax oyofaayam ak ni muy jàppee ndongo yi, boo ko fekkee ci biir sax da ngay yaakaar ne boo ko xamul lool, bu nee Serigne baa nga ne sax da nga naan boo amee xel mu gàtt tam nga wàññi, waaye foog mu mel noonu, ndax pour mu jëriñ taalibe yi foog mu wàcc ba tolloog taalibe yi. Màggal gi neex na, sant nañ ci bu baax, sant nañ ci Serigne Sidi, sant Serigne Touba bu baax a baax, di leen jaajëfal yéen bu baax a baax a baax, di tuub bu baax ci kàddu yi, bu dëngee man la, bu jubee ñoo ngi koy sant Serigne bi. Jërëjëfati yéen nag, dañ leen di ñaanal rek, ndax li moom daa am solo, di fesal liggéey bu Yàlla bu toll nii, liggéey bu Serigne Touba bu toll nii, ku ñëw di la dimbali ngir mu fes rek, kooku moom lay dimbali.
Bis bi ak cant gu mut lax la, cant gu kawe, cant gu màgg. Li koy waral mooy Cheikhul Khadim yaakaaru jaam ñi, borom bés bi moo ci digle woon képp koo xamante ni lim ci jiital mooy màggal gi, mooy képp koo xam ne mbégam sa mbég la ba noppi. Loolay arkaan bi njëkk ci màggal gi. Kon màggal mbég moo koy def. Ku bégul màggaloo, ku bégul santoo, ndax ku mer du sant, ku sa xol bon doo sant, ku iñaan du sant. Moo tax Serigne Touba ni képp koo xamante ni mbégam la moom Cheikhul Khadim, digal na la su bis bi ñëwee nga sant le ko Yàlla suñu borom. Cant googu mooy dox ba sosu suñu jëmmi jàmbaar ji nga xamante ni Moom la ñu am te miin ko lool, muy moom Serigne Sidi Xaadim Rasul. Ñu ànd ak moom bés bi muy mbégteeb kese. Taalibe yaa ngi fi, gis nga siyaare ni mu tëddee ci subaak nëga ni. Yàlla defal nañu tawféex ci jëmmam moom Serigne Sidi ba ñoo ko njëkk siyaare ci bés bi, moo nu ko defaloon daaw. May Yàlla nag kenn du ko caaxaane. Ren ñu ànd kook sunu njaboot amal siyaar bi. Bi mu tijjee mu recevoir nu ci biir daluwaayam, ñu siyaare ko ànd kook njaboot gi, siyaare ay kaamilu alxuraan yoo xamante ne Turki laa ko commandé, mu ñëw Sénégal, ñu siyaaree ko ko ak la muy àndal ak lépp. Waaye ñi ngi sant Serigne Sidi ci njaboot gi nii mu bindoo, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Maa ngi seedeel àdduna ni Serigne Sidi amul morom. Billahi barki Serigne Touba. Daa doon Serigne Baara, doon Sëñ Jéeri, doon Sëñ Ahmadu ak lu ñu xamul. Li ñu xamagul nag moom moo nunu ñaan leen Yàlla fekkee samay 50 ans. Kon jàpp naa ni la ñu xamagul ca lay tàmbalee di feeñ jëm ilaa abad. Kon li fi ne nii mooy lii Sëñ Baara ci moom, di Sëñ Jéereek Sëñ Ahmadu lu ni mel mooy tàmbalee rek di feeñ nii. Waaye moom lay Serigne Sidi moom njortu naa ni incha Allah bu neexee Yàlla dinañ ko tàmbalee tegu bët bu amee 50 at ci kaw suuf incha Allah. Kon ñu ngi koy ñaanal moom ci Serigne Sidi, lépp loo xamante ni mbébét na ko, Yàlla na ko àggale ak sago. Waaye bu koy àggale it nu suturaal rek moom Serigne Sidi ba téye nu ci moom. Yàlla nu saxal ci jëmmam ji ñu ko miine te nangul nu sunu taalibe te dëkkee di nu dimbali te ñuy làq ngërëmam fu nu toll. Jërëjëfati, kontaan naa, sama xol sedd na.
Allo, salaamaaleykum mbokki julliti, mbokki taalibe yi, ñu ngi waat ak kenn ci jàmbaari Serigne Sidi Mbacke borom xaas, ñu naan ko Soxna Kaja, ambassadeur jëwriñ universel. Kenn ki nga xamante ni si bu ñuy lim ci wàllu jëfi borom xaas mënuñu ko ci ñàkk a tudd, jàmbaar la lool ci yoon wi. Soxna Kaja, ñu ngi doon ñëw doon taataan ci yow ay kàddu, maanaam nan nga waaje màggal gi ak bis bi nan nga ko dundee.
Maa ngi leen di siyaaraat bu wér a wér, di ñaan Serigne Touba mu teel ñu suñu ngor, suñu diggante ak suñu sëy, mu yàgg fi loolu te gën a wér. Waaw, mu mel ni nag màggal Touba la te Serigne Touba ni mu ko waxee rek, ginaar ba ci gëléem, lépp loo xamante ni war na ci màggal gi jéem nañ koo fàggu fa ñu ne, ànd koog jëwriñ ya ñu àndal, ñëw fekk si suñu jëwriñ muy jëwriñ général, ñu ànd koog moom. Waaw, lépp loo xamante ni daal sëriñ bi bëgg na ko ci màggal gi, ni ma ko waxee léegi, ginaar ba ci gëléem, jéem nañ ko fàggu indi ko fii ngir teral gan ni, berndeel leen ba ñu yëg màggal gi, ñu ànd koog moom te ñaanaat ñu fekkee ko déwén ci jàmm.
Soxna Kaja, gis nañ ni suba gi ni ngeen def ci wàllu bernde yi. Waaw, añ bi tamit ñu ngi koy waajal. Waaw, yu sedd tamit ngeen koy waajal. Waaw, organisation boobu moom nan la demee?
Voilà, donc dafa di màggal mbégte la, te mbégte mi dafa ànd ci ay lekk yu neex, ay naan yu doy, ngay yëg màggal gi di ko dund muy sedd lool ca fa nga ne. Lépp loo xamante ne soxla nga ko moo lay fekk ca fa nga ne te doo ko laaj. Waaw, ci noonu nag organisation bi da di sëriñ bi daa samp ay nit yi boppam. Ñeneen ñi nga xamante ni nag dañoo ñëw ànd ak yéene defar rek lañ ci jublu, moo tax yëfi mettiwul ci ñun. Lépp loo xamante ni bëgg nañ ko ànd koog suñu jëwriñ général rek, am na nit yoo xamante ni pare nañ ngir ànd ak ñun defal loolu, def loolu ngir ñëpp rek mbégub sëriñ bi la ñuy dàq ci bis bi. Waaw, ak yeneen bis yi dul yi, waaye magal gi da cee raw. Moo tax organisation bi mettiwul lool ci ñun. Li ñuy bëgg rek Baay Faal yi ànd koog ñun ak Yaay Faal yi, waaw, yombalal ñu lépp.
Soxna Kaja, looy ñaax yeneen mbokk Yaay Faal yi?
Waaw, ñu gën a dëgëral laxasaay rek te xam ni Serigne Touba moo fi ne. Bu ñu gëmee ni mooy defar suñuy mbir, nañu gën a jaajuwaat, gën a dëgëral laxasaay yi te xamante ni waar wi waruñu ko wàcc ba abadan. Waaw, ñibbi bàq yi rek mooy tax ñu wàcc ko. Kon nañu xam ni saa su ne mënuñoo dooni cheikh wala ñu dooni sëriñ, ay taalube képp lañu doon, te taalube sa kër sëriñ dañ la faa war a ràññee ci nga nekk ci ñaq li, wàllum ñaq li. Waaw, ngay togg di jox gani, di leen bernde, di xam bu matt yi, di ko ëpp, di raxas ci ni, di jéem a jox naan yeeg lekk yi muy doy lool. Loolooy suñu cër ñun. Donc kon képp koo xamante ni ànd nag ñun ci jëf ji, nañu ko dundee noonu te xam ni li fi sëriñ bi luy jaay la. Ku ci bëgg am dara danga koy jënd, te ni nga koy jënde mooy nangu koo ñaqal. Ñu ñaan Sëriñ Tuubaa rek suñu ñaq bañ a fendi mukk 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 ci keppaaru Sëriñ Sidi.
Waaw, soxna Kaja, kàddu yi rafet na lool. Ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax ci sa disponibilité ak conseil yi nga fi joxe yépp. Jërëjëf.
صلى علي العلماء والأولياء من لا يزال قوتي وقوليا. قصيدتي فاقت قصائد الكرام ولتقود أبدا خير المرام. قصيدتي فاقت قصائد الكرام ولتقود أبدا خير المرام. قصيدتي فاقت قصائد الكرام ولتقود أبدا خير المرام. هديتي مجلة كل مليك أنا منازع وأنت مليك. ما توجه النصارى الله لي بلا إله إلا الله.
والرسول أحمد وآله وصحبه واعظمني من الأذى وبالمنى أكرمني وصل عني يا لطيف بسلام على الذي تضر من القلام سيدنا محمد والآل وصحبه في الحال والمآل ولياب لطفين في الدارين والتقن العارين والنارين وصل يا ودود عني بسلام على النبي للمتبى الكافي الملام وصل يا ودود عني بسلام على النبي المجتبى الكافي الملام سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمآل ولي ودا يفوق كل حين وإنك اجعلني حبيب صالح وصل يا أغد عني أبدا وسلما على الذي النور بدا سيدنا محمد والآل وصحبه في الآل والمآل.
Ana ku nu def nii? Ana ku nu def nii? Bay Sidi moo nu def nii. Ana ku la def nii? Ana ku la def nii? Bay Sidi moo nu def nii. Bay Musa ku la def nii? Bay Sidi moo la def nii. Bay Musa ku la def nii? Bay Sidi moo nu def nii. Bay Sidi moo nu def nii. Mbakke Balla moo nu def nii. Moom de moo nu def nii. Bay Sidi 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 ku nu def nii. Sa jëmm ji Mbàkke moo nu def nii. Bay Sidi Baay Fall la. Bay Sidi Baay Fall la. Mbàkke Baay Fall la. Mbàkke Baay Fall la. Yaa di baax. Wala leen ba yaa doonu ko yaa duggee ji nga ne ma daali la ilaha illallah. Jërëjëf borom Tuuba.
Jërëjëf borom Tuuba.